Premier ministre ba day ah du yomb de, déedéet. Tribune yéene kaay ne waa Y'en a marre, FDS, Babacar Diop, waa FRAPP France Dégage, waaw, ñoom de nee nañ nag maanaam kon danañu jàkkaarloo nag ak projet boobee nga xam ne kon nañ fi dindi wàllu poste premier ministre ba day, danañu xeex, waaw, parce que nag ñoom organisation yooyee, waaw, jàpp nañ ne loolee daal maanaam kattanal nag abuur boo xam ne day jimboori, waaw, moom la ñuy dugal ci cartum réew mi di constitution bi. Daal dinañuy fàttali waa day ne dama ne la bañ fi coppee nag cartum réew mi lee, mais daa yàggul. Constitution bi, waaw, 20 fan ci weeru mars la woon day 2016, waaw, ba noppi nag amal nañ fi tam benn campagne boo xam ne day 21 la ca présidentielle ba. Ma ne la président Macky Sall mës ca wax ne dafa am nag yéene daal di dindi nag poste premier ministre ba. Xam nga lii lépp nag boo ko dëxëñee lan lay joxe? Problème yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo am kon ca biir APR googee, waaw, ak élection député yi nga xam ne kon war nañ koo amal 2022. Bu dëggalee ne Macky Sall mi ne kon dafa minoritaire, te kon bu boobaa day am dëkkandoo cohabitation ak premier ministre boo xam ne nag maanaam kon ca opposition ba day, waaw, lii la Macky di bañ, maa la ko wax. Lii tax nag mu bëgg a indi kon ay soppite, daal di fii jëlee nag poste premier ministre laa la wax. Babacar Diop ak waa FRAPP ak waa Y'en a marre, ah ña ngay woo nag askan wi day ne leen jug leen kon ñu mobiliser ngir jàkkaarloo ak projet bi nga xam ne nag maanaam kon day gën a kattanal day nguuru président bi nga xam ne kon maanaam doole ji mu yor comme buur, buur pire. Le Soleil yéene kaay ne coppite boobee nga xam ne kon na mën nañ koo indi ci constitution bi day, waaw, dama ne la député yi samedi bii la ñu woote ba ca topp le 4, waaw, le 4 mai, plénière bala. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas opposition bi d'accord uñ ca dee, déedéet. Moom Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, maître Madické Niang ak professeur Issa Sall, waaw, daal dina ñuy naqaru nag fi nga xam ne foofee la ko Macky Sall jaarale, maanaam ca assemblée, waaw, opposition ba yemuñ ca, ndaxte nee na xoolal ma yow coppite yu rëy yi lée ku ko na ma indi kon ci réew mi mënoo def dara lu dul laaj askan wa rek, référendum rek, référendum rek, waaw, parce que yow constitution bi day mais biñ ko fi soppee yàggul, 2016 la. Kon Macky Sall bu ne dafee bëggee jëlee poste premier ministre day, waaw, dafa war a jaar ci askan wi laa la wax. Idrissa Seck wax li lée ak Ousmane Sonko, Issa Sall ak maître Madické Niang. Sur Quotidien ne dindi fi poste premier ministre ba day, waaw, soppi cartum réew mi, opposition bi day danoo xotti laa la wax projet de loi Macky Sall ba mar di taali ay meeru ñi nga mi jiite kon député Benno Bokk Yaakaar yi ci évidence yéene kaay ne bu leen neexee, waaye teewul coppite googee, waaw, walaay dana jàll, danañu ko wote, dana jàll comme lettre à la poste. Eh way Samba, ku mënul bawul lu yàqu yow, maa la wax lii. Source aané lii rek mooy mandargal ni day dialogue ba yàqu na, walaay dialogue ba yeggaguñ ca waaye yàqu na. Waaw, box bi li ne en tout cas Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, maître Madické Niang, professeur Issa Sall, waaw, d'accord ñu ak Macky Sall benn yoon laa la wax. El Hadji Hamidou Kassé mi yor na communication ba kon ca palais ba, waaw, nee na kaddu gii nga xam ne kon moom la candidat yii yëkkati man daal jaaxal na ma, saful yàpp saful jën. Hamidou Kassé ne waaw, parce que yow ñoom ñii nee nañu duñu wuyu ci Macky Sall ci waxtaan di ab dialogue laa la wax. Ñu ne déet ni waay, nee na nanguwuñ ne Macky Sall mooy président de la République, waaye yow président boo nanguwul nan ngay waxaatee ne waxtaan wii na jaar ci ñin aya bi mag sa Cruz. El Hadji Hamidou Kassé yemu ca, parce que journaliste Macky Sall bi nee na man daal li ma jàpp mooy gis nga opposition bi noo yedd nañ seen bopp nag, waaw, te gëm naa ne danañu dem wax ak ndeyu mbili gi. Exclusive yéene kaay ne directeur yi nga xam ne kon ñoom la ñu mujjee fal day, waaw, ay wàllum santas nekk te daf caa amoon de maar day taali ak mbirum mbong mbong loog muus muus loog trian, ñooñu sax nag booy xool ba ci biir ñoom la ñu teraangaal. Eh way Samba, waaye garmi ñi nga xam ne lu Macky Sall bëgg la ñu bëgg, lu Macky bëggul bëgguñ, waaw, dañ leen a toroxal maar day taali. Ah, xoolal Mamour Diallo, yax dee la ñu yëkkati kon lal ci ndoddam maar day taali. Mamour Diallo ne garaawul, parce que man nag damaa jàpp ne rek sama mission moo jeex. 4 atu Yàlla ak 10 fan la mission ba amoon. Dakar Times de Mamour Diallo day ah moo ni ku mën métier la de, ku mën lu mu doon def la. Xanaa xamoo leen ne Mamour Diallo rek la Macky Sall fal te jotul sa toog ak moom. Enquête yéene kaay ne en tout cas Mamour Diallo moom day, waaw, jébal na bomb ba kii di Mame Boye Diao, bomb pire mooy le foncier, suuf si, waaw. Waaye léegi suñuy 94 milliards ya nag looloo jar a laaj. Critique yéene kaay ne Macky Sall day, waaw, tëj na gémmiñu journaliste am ya. Racine Talla, directeur RTS, waaw, dana dem wala du dem? En tout cas retraité na de. Évidence yéene kaay ne waa Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Foundiougne day, waaw, dañoo mer ba futu laa la wax, dugaluñ leen ci gouvernement bi ca Yàlla cay atewu Cheikh Béthio ba. Le Soleil yéene kaay ne commando ba day, waaw, futi nañ ko ba mu set wecc ca kanamu tribunal ba. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Aïda Diallo day ak Déthié Pène ñuy soxnawu Cheikh Béthio, waaw, seetal nañ seen borom kër ba mu set wecc. Ñoom kay dañoo dugal bëkk néeg ba Cheikh Faye, waaw. L'Observateur ne yëngu na bouleversement pire. Cheikh Béthio mu ndaw day mooy doomu Bara Sow, waaw, nee na sama turandoo Cheikh Béthio moo rey sama baay. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah waa lii xanaa dañoo rax. Khady Penda Fall day mooy yaayu Ababacar Diagne, waaw, nee na ci tribunal bi laa gisee image yi bi ñuy sulli sama doom boobee ba léegi nelawuma. Allahu akbar. Source aané moins de 18 ans am sensible, dox leen dox leen, ay seede yu doy waar, parce que yaayu Ababacar Diagne day Penda Fall, waaw, nee na ba ñuy suul sama doom ji day Babacar mi ngi dund. Allahu akbar, la ilaha illallah. Te gis nga commando wu Cheikh Béthio yooyee, waaw, du tey lañ commencé, ndax keroog ba doomu Babacar mii dee, doom ju jigéen ja ñu koy suuli, commando Cheikh Béthio dañoo sulliwaat xale ba, oto ba defoon néew ba ñu taal ko.
ko. La ilaha illallah. Ne duñ ko suul ci armée lu Medinatu Salaam yi. Mu waay cay tribunal. Les Échos yéene kaay ne coowal faux billets day, waaw, ay tuuma yu doy waar moo lalu ci kaw Thione Seck mi la. Libération yéene kaay ne Macky Sall day, waaw, dana yëngalaat police ba day ak magistrature ba. Ah waaw, Pikine yëngu na. Direct Info ne xale bu jigéen bi nga xam ni day ay oto Abdoulaye Timbo, maire Pikine, waaw, ñoo ko mbëkk ba ñu dagg tànk ba. Maire Pikine bi taxawu ci taxawaayu kilifa de. Ñi ngi ñaan nag première dame bi la di Marème Faye Sall day mu dugal ca loxom li état bi war a dugal seen loxo kay. Réew mi quotidien nee na mooy sàngara si nga xam ni kon ñu ngi leen di jaay. Maa la ko wax, xoolal ma Grand Yoff, lu tolloo 400 ci ay baar yi ñuy naanee sàngara, 400, 400. La ilaha illallah. Alaaji, bu dee Grand Yoff kese 400 baar la yor, waa Ndakaaru Njaay jël Jóob wala Sénégal yëpp ñaata baar moo fi war a ne? Boo paree ma ne la alaaji tëjal.